Wi moo war a xippi ne nag tànn jot na, tànn jotati na. Bu ñu toog fii tànn lu leen neex, suñu wëlu ko ne dëkk bi dafa Macky. Macky tànnul boppam, askan wee ko tànn. Nañuy déglu nit ñi ci seen discours, waaye bu ñu yem ci discours. Politicien bu ne am na jaar-jaar. Dama naan suñ doon askan wi xooloon dëgg-dëgg jaar-jaar Macky Sall, duñ ko fal, ndax koo xam ne nekk nga ci nguuru Ablaye Wade bi nga ne woon moom ngay ñëw daaneel, ba nga fay nekk, ba nga fay dugg, 10 dërëm yoroo ko, wala soo yoree bëriwul, ndax locataire nga woon. Ablaye Wade jël la, faxas la, defar la, fal la, nga def 8 ans, génn nekk milliardaire. Donc dañuy xool jaar-jaaru nit ñi, bu ñu yem rek ci discours, parce que politicien yëpp yem discours. Benn politicien du ñëw fii ne leen du ma wax katu dëgg wala mënuma wala xamuma, mais discours bi da nga koy dëppale maintenant ak nit ki, lan mooy parcours am. Man de Ousmane Sonko, fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fii laa liggéeyee. Fi ma liggéeyee fii impôt et domaine la. Ku fa dem, su dee def naa fa njombe di nga ko xam, su dee def naa fa mboosoo di nga ko xam. Li tax ñu jële ma fa it, jàpp ñu ma ne dafa sàcc xaalis, ndax xam nañ ni foofu yomb na fa. Jàpp ñu fa ne du xëy heure, waaye dénoncer lu dul dëgg ak bañ li ñuy teg askan wi moo tax ñu xëy xëy ne dàq nañ ma foofu. Donc loolu mun nañ ko xool ci kenn ku ne ci ñi fi taxaw di wax parcours bi, nga gam-gam ko ak discours bi, di nga mën a def choix bu baax. Moo tax la responsabilité, man waxuma ak politiciens yi de, politicien ni ñu mel mel nañ ko ba noppi, waaye askan wi mu war a am fulam. France barki dem bi ñu doyalee ci politiciens yi, dañoo dem jël ab gone gu am 39 ans daat koy fal. Xam nga jiite France moo gën a métti jiite Sénégal en principe, waaye Sénégal rek ngay gis ñu foog ni ñett wala ñeenti politiciens yi gën a siiw mënuñoo jóge ci loolu. Kuñ ci mere rek, kuñ ci teg mere ko rek, fàtte nañu sax la fa keneen defoon. Ñi ngi naan ah, ñun de tey ñoo xoolaat waa jële. Tant que ñu ngi ci cycle boobu nag, wallahi changement du am ci Sénégal. Jërëjëf.